Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ngi ñaan yàlla na Yàlla nangu sunu koor, yàlla na Yàlla nangu sunu koor ak sunu xeetu jaamu Yàlla yëpp yu dul koor, bi jaahi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ñu ngi doon waxtaan ci ngëneelu bismillahi rahmaani rahim, te ngëneelu bismillahi rahmaani rahim def naa doomu aadama lott na ci mën a wax ngëneelu ci nekk yépp. Ba tax na dañ ci jukki rek, ndax démb ñu ngi la doon wax ci njariñu baa ak siin. Bëgg waxtaan ak yow tey tuuti rek ci wàllu li nga xam ne mooy miim bi jeexal baa siin. Mu ne bu ñu xoolee miim boobu dafa bokk ci li nga xam ne dana taxaw ci fukki xar kanam ak ñaar. Mu ne miim guñ dañ ci jiital, mu ne malikul xaq, sunu borom kat moom mooy buurub dëgg. Keneen kuñ fi wax buur rek dañ lay tuddee buur, waaye bu ñu wax buur dëgg Yàlla tax. Waaw, ndax Suleymaan mi mu la waxoon barki démb rek, nga gis nguur ga ko Yàlla joxoon mu yilifoon àdduna yépp, yilif nit ñi ak jinne yi, demoon ba ci picc yeeg njanaaw yépp, Suleymaan moo leen yilifoon di leen atte. Te kooku kat sunu borom moo ko jox nguur, te moo ko joxe woon nguur ci barke bismillahi rahmaani rahim. Ndax lu tax ñaanoon na sunu borom ne rabbi habli mulkan laa yanbaghi li ahadin min baadiya, yow suma borom maa ngi lay ñaan nga may ma nguur goo xam ne keneen du ko am suma ginnaaw. Bon nag ñu jàpp ne kat Yàlla malikul xaq moom rek mooy buurub dëgg, te kat malikul mulki mooy borom buur yi, mooy buuru buur yi. Waaw, te it tu'til mulka man tashaa'u, ku am nguur rek moo la ko jox. Mu ne mu ne nag la tàmbale ca suufu aras ba ca taxta sarra, mu ne ku fi buur rek Yàlla mooy sa buur. Bon kat al malikul xudduusu, buur bu sell bi, ñu tuddee ko buur boo xam ne daayiman toujours mi ngi fi, kenn rek la muy subhanahu wa taala. Mu ne yemul ci loolu, mu ne maalikul xalqahu, moom mbindeef yet. Xam nga nit mën nga nekk buur te doo leen moom, waaye Yàlla dafa nekk buur ba pare moom. Ñu ne mu ne ndax lu tax alxuraan ñu dëggal ne qul allahumma malikul mulk, waxal ne kat Yàlla mooy buuru buur ñi. Waaw, te ku am buur moo tax, ndax lu tax ku am buur ak ku yor nguur rek moom moo la ko jox. Mu ne it bokk na ca mim ga, mu ne mën naanu ala xalqihi, bal Yàlla kay mooy xéewale, mooy tëbb ay xéewalam ci ku ko neex, ndax balillaahu yamunnu aleykum, Yàlla moo ñuy xéewale. Loolu la loo am rek, muy wér, muy jàmm, muy sutura, muy am-am, muy njaboot, muy soxna, muy ay doom, muy borom kër, loo am rek xéewal nga, mu ne nga jàpp ne xéewal la, mu ne sunu borom moo la ko jox. Balillaahi yamunnu, waaw, Yàlla mooy xéewale ba ci njub gi nga jàpp ne sax mi ngi ci yow, mbaax gi ci yow, sunu borom moo la ko xéewale. Du sa fulla ak sa fayda moo la ko may de, Yàlla la baaxee loolu. Moo tax nit dana am doom te doom ja gën ko. Waaw, balillaahi yamunnu aleykum, Yàlla moo leen di xéewale. Mu ne kat majidun, sunu borom ku tedd la. Baat boobu nag lu am solo la, al majid. Waaw, kooku moom borom xam-xam yu bëri dëppoo ci nañ ci ne ku koy faral di wax lu baree bari doo ñàkk. Waaw, te am ñu joxe lim nag li ci ëpp 99 yaa majidu. Bon baat bu am solo la, Abdou Aziz nga bàyyi ci xel, xam naa soxla nga yooyu. Waaw, yaag Ibrahima moom.
Lu tax mu lay gestu Aziz?
Ah, moomu jaaxal.
Rek yaa soxla de.
Ah, moomu jaaxal.
Ñëpp ci bàyyi xel.
Ma ngoog. Mu ne bon Yàlla zul arshil majid, Yàlla mooy borom aras, mooy ku tedd ki ca wa samay zaatil buruj. Mu ne ba tey ci miim googu, mu ne muminun ay aminun xalqahu, Yàlla kat moo jox sécurité mbindeefam yi. Ku am sécurité rek Yàlla la ko jox. Waaw, kum dind ci yow sécurité dootoo am sécurité. Bon sécurité ci sunu borom la nekk. Boo te lan lée ma nga aju ca miim nga ca nekk ca bismi ba. Ba yamul ci loolu, waaye muhayminun ay atalla ala xalqihi, Yàlla muhayminu ma ku jongoru. Jongoru mooy koo xam ne yaa ngi toog jàkkaarloog yëpp di xaar bis jot. Sunu borom dafa jàkkaarloog ñun ñëpp, yàkkamtiwul dara, lépp ci kanam. Moo tax moom amul temps. Ñun ñoo nekk di am temps di xaar naan tey suba wala ginnaaw suba, ñuy xalaat suba wala ngoon. Déedéet, Yàlla li am tey ak la war a am bu àdduna di jeexee lépp daa tax daa nekk ci kanamam. Yàlla al muhayminu moo jongoru lépp jàkkaarloog moom, dara nëbbuwul ci moom. Mu ne Mu ne al muminu al muhayminu. Bon Yàlla moo yore sécurité te moo jongaru lépp, jàkkaarloog moom di ko xool. Te loolu yëpp ma nga aju ca miim nga mu la doon wax, ca miimu bismi bi ba tey. Mu ne tey al muqtadiru ala xalqihi, sunu borom kay moo attan di dogal te lam bëgg a dogal ak nam koy dogalee, fam koy dogalee ci jaamam yi ak nam ko neexee mu du ko defe. Ah, mu ne yëpp ndax lu tax? Fii maqaadi sidqin inda malikin muqtadirin. Sunu borom kay fa ñuy wax place dëgg, sàkkuwaayu dëgg, mi toogaayu dëgg, sunu borom rek moo ko yore, moo ko yeyoo, te moom mooy dogal ci jaam bi la mu bëgg mu di ko ca dogal. Al muqiitu ala xalqihi, te it mooy waxtul. Waaw, loo yàkkamti yàkkamti, sunu borom waxtu bi jotagul du def, day xaar rek. Waaw, yow mën ngaa bëgg fu nekk nga dem, mën a déedéet, bis sàngam rek ngay dem, te tànk bis boobu jotul doo dem. Da nga bëgg nangam, mu ne tànk jotul du am. Bon moo tax léeg-léeg boo sàkkoo dara mu dëgër, jarul mer, jarul xuloo, jàppal ne Yàlla moo nangoogul mu ñëw rek. Waaw, bon al muxiitu ala xalqi moo waxtul mbindeefam yi, kenn ku nekk looy sàkku ak looy ut ak kañ ngay delluwaat sa borom yépp, suñu borom moo ko waxtul. Wa kaana allahu ala kulli shay'in muxiita, ndax suñu borom lépp lu mën doon rek moo ko waxtul. Waaw, mu ne mu ba yemu colu mukarramun, ay mukarramu awliya, suñu borom mooy teral ay xaritam ñu ñuy wax awliya, muy wàll yi Yàllaa leen jox seen teraangay bopp. Mukrimun, Yàlla mooy teral ay gaayam. Yàlla ne wala xadd karam naa bani aadama, man maa teral doomu aadama. Waaw, ba lu doomu aadama yore ci teraanga rek na jàpp ne sunu borom la. Mu ne it bokk na ca mun'imun ala xalqihi, sunu borom it mooy xéewale ay mbindeefam. Waaw, ndax lu tax? Wa asbaa alaykum ni'amahu zahiratan wa batina, Yàlla dafa sëmbartal ci ñun xéewalam ci li feeñ, nit ñi di ko gis, ñu xam ne lii lay ko defal, ak li nga xam ne nëbb na ci biir ci yow, nga xam ne yow rek yaa ko yëg di ko sentir, mu nekk xéewal bu la sunu borom defal. Mu ne ah, yamul ci loolu, mu ne ca miim nga ba tey mutafaddilun ala xalqihi, sunu borom it mooy gënale ay jaamam. Waaw, ndax lu si Yàlla ngënal ci moom la nekk. Inna Allaha la su faddil ala naasi, Yàlla mooy gënale jaam yi. Waaw, jox kii lee, xañ kii lii, jox kële lële, loolu mbiru sunu borom la. Waaw, mooy xam fa mu koy jaarale ba mu agsi. Yamul ci loolu it, musawwirun xalqahu, sunu borom moo melal mbindeef yi, kenn ku nekk na nga mel, sunu borom la ko melal. Waaw, li Malick di xalaat naan man jabar ji dafa rafet laay takk ndax ma am doom yu rafet, déedéet, kenn ku nekk na nga mel, sunu borom la ko melal. Waaw, moo tax moo def ñee xonq, ñee weex, ñee xaw mel lu jaune, ñee gàtt, ñee gudd, melo ba nga melowoo daal sunu borom la neex. Moo tax mu ne bu ci jéem dara, bu ko jéem a soppi. Waaw, bul jéem a soppi de. Wa man ahsanu min Allahi sibqa, cuub gi la Yàlla cuub amul lu ko gën a rafet. Waaw, te nit koo gis mi dem rek, cuub ba mu yore couleur suuf la yore, te ci kaw suuf ngay dox, te si Yàlla ci suuf la la bind, te ci suuf ngay delluwaat. Bon bàyyi ci xel, bu ko soppi. Mu naa ndax suñu borom alxaaliqu albaariu almusawiru, mooy bindkat bi, mooy ki sos créé, te mooy melal ku nekk na nga war a mel. Waaw, wa sawwarakum fa ahsana suwarakum, Yàllaa leen melal ba pare te dafa rafetal seen melo. Boo tax daal mu ne ci gàttal, bismillahi rahmaani rahim, borom xam-xam yu bëri daje nañu, waaye kenn munta andi la nga xamante nii mooy dëgg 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 ngëneelu bismillahi rahmaani rahim. Waaw, moo tax mu ne jële nañ ci Abu Hurayra radiallahu anhu an nabi sallallahu alayhi wa sallam, mu jële ci yonte bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne inna lillahi azza wa jalla mi'ata rahma, sunu borom am na 100 yërmande, wa annahu anzala minha rahmatan wahida ila al ardi, benn yërmande rek la wàcc ci kaw suuf. Waaw, benn yërmande rek moom la séddale ñooñ suuf ñëpp, waxuma la sax nit ñi de, waaye ba ci bàyyi ma bi nga gis fas mu am doom waaye buggut a dëgg doom ji, mu yërëm ko ba du ko dëgg. Waaw, lu doom ji tëdd tëdd ci wetam du ko nangoo dëgg, da ko yërëm. Te nee na ci benn yërmande boobu rek mu wàcce ci kaw suuf si la ko partagé, loolu mu am ba mu yërëm doomam. Waaw, nit ñi am ñi nit ñi nekk ci kaw suuf di yërëmante yépp, ci benn yërmande boobu rek la ñuy séddoo. Bon Yàlla bëri na yërmande, ndegam benn rek moo toll noonu. Mu ne nag 90 yi ak juróom-ñeent yépp ma ngi ko denc ëllëg. Waaw, ngir lan? Ngir keroog yowmal xiyaam, ngir jaamam yi nga xamante ni kat nekkoon nañ ci li ko neex, Yàlla nañ ci Yàlla boole. Waaw, moo tax mu ne inna Allaha taala xaabidun ala hadi fi tilka fa yakmaluha mia. Nee na su alaxiraa sax da koy mottaliwaat 100.
99 fa des de, mais da koy defaat 100. Nee na loolu yëpp mu séddalewaat ko jaamam yi. Moo tax Abu Hurayra daf ñu wax ne man laa yasalullaha yaxdab alayhi. Ku dul yonent bi saa daf ñoo net ne ku dul ñaan Yàlla, Yàlla daf lay mere. Waaw, nga toog naan man sama affaire baax na, ñaanuma Yàlla, mu ne Yàlla da lay mere. Bon daal bëgg na jaam bi saa su nekk rek mi ñaan sunu borom, ndax lan? Xam ne Yàlla moo ko yore. Benn waxkat di wax ne allahu yaxdabu in taraka su'aaluhu, wa bani aadama xiina yasalu yaxdab. Waxkat ba nee na Yàlla daf lay mere bu fekkee ne yow da nga koo bañ a laaj, Yàlla mere la. Waaye nee na nit nag moom dalay mere soo koy laaj, soo ko ñaanee ñaanati ko rek mu mere la, bu la séenatee làqatu. Waaw, bon nga gis ne bon nit dafa mel ne dafa def contraire sunu borom. Sunu borom da koy ñaan, da koy bañ a ñaan mu mere la. Nit nag moom da nga koy ñaan far moom mu mere la. Moo tax mu ne arrahmanu bin nu'amaa'i, sunu borom daal ci ay xéewalam, wa hiya ma ata wa xubban, moom daf la koy jox ba pare boole ak cofeel ci yow, wane ne yaay sama jaam, maa la sàkk, maa la war a defal. Waaw, mu ne ni ki noonu rahimit bil alaami wa hiya ma sarafa wa zuwiya. Mu ne it da rahim mu yërmande boo xamante ne àllaaxira la ci ay métit, mu yërëm la fa, ndax àllaaxira mënoon naa métti, ndax kenn indaale wu fa papa, kenn indaale fu yaay, kenn ku da ngay ñëw rek cundum. Waaye mu yërëm ñu ci saasa rek, mu daal lay fekk ne yaa ngi ko doon jaam, mu daal lay commencé teral, di la berndeel. Mu ne mu ne daal bon suñu borom dafa indi, dafa mel ne dafa wàccee bismillahi rahmaani rahim, fekk mu nekk ñun ñu nekk wa kuntum ala safa xufratin min an naar, ñu mel ne ñu nekkoon ci pindu safara, mooy teen pind ba nga xam ne li wër teen bi ci nga xam ne taxaw boo kii rek dugg ci biir teen bi, dafa mel ne ñun foofu lañ nekkoon. Fa anxazakum minha, Yàlla wàccee alquran ngir ñu mën a xettali ko ci ba duñ dugg ca teen ba. Waaw, mu ne sunu borom na nag rahim daal suñ ko dee wax dafa mel ne daf laan leen bi idxaalil jinaan, rahim daal dafa ñëw rek pour dugal leen àjjana, comme ni ko sunu borom waxee ci alquran ne udxuluha bi salaamin aminin, na ngeen dugg àjjana ëllëg ngeen ànd ak sécurité. Waaw, moo tax inna Allaha huwa razaqu su quwwatul matin. Waaw, nee na daal ci gàttal nga bàyyi xel ne arrahman bi rahmatin nufuusi, bu ñu nee Rahman rek mooy Yàlla mooy yërëm bakkan yi, waaye bu ñu nee rahim bi rahmatil xulubi, Yàlla mooy yërëm xol yi. Waaw, mu ne arrahman yaksiful kuruba, saa ñu nee Rahman rek mooy kii dindi njàqare yeeg tiitaange yi, waaye bu ñu nee wa rahim bi xufraani zunubi mooy ki nga xam ne mooy baale bakkaar yi, kii jéggale bakkaar yi mooy rahim. Waaw, bon nga gis na daal bismillahi rahmaani rahim ay njariñam mënuñu koo wax lépp, waaye ñi ñaan rek Yàlla na Yàlla defal ñu ci ak dégg ak topp bi jaahi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu fasal yéene sunna.